Juillet 2022, stadium Iba Mar Diop, ñu ànd ci ak les arènes. Ñu daal di teg 3 millions, woote bapat bu mag ni fair play nag la ñu woote. Jël làmb ji daal di koy sargalee le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Ci bésu le 3 juillet, ñu ngi ciy xaar nag képp koo xamante ne ni champion nga, ndaanaan nga di dund làmb. Bés boobu bésu làmb la, bésu aada la, bésu cosaan la. Ndax bés bi Ndey Faatu Adama Jali la voix d'or moo koy way, ànd ci ak keneen ki nga xamante ne ni moom mooy Maodo Faye le grand tambour. Dugg bi nag 2000 francs dong la, foo mën a toog, loose bi 5000 francs.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñu ngi fii Caaroy Géej seet si Coly Faye numéro 2, mu bëri dimanche passé digganteem ak Ada Fass. Ada Fass daan ko, mu nekkoon combat bu nga xamante ni yaakaar na ne lépp lu ko ci waroon def na ko comme ni ko adversaire am defee. Waaye nag jàmbeeg pexeem Yàlla ak dogalam, ñu koy félicité di ko encouragé, waaye di félicité tamit ki nga xamante ne moom mooy adversaire am Ada Fass. Ñu ñëw fas yéene waxtaan ak yow ci bés bi ni nga ko waajee, waaye waxtaan tamit ci biir combat bi ni nga bëree bi, ban erreur nga def, ndax yaakaar naa ne erreur su amul jëlu du am. Dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Waaw, bisimilah, auzu billaahi wala yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Mame Cheikh Ibra Fall. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm sama ñaari waay, maa ngi gërëm caare yëpp. Yi nga dalee usine Kafeer ba Sarr 14 ASC, maa ngi leen sant di leen gërëm, ndax ñëpp wuy si nañ ma keroog. Amul kenn ko des, képp kuy jeune rek wuy si nga ma. Maa ngi leen sant ñoom ñëpp di leen gërëm, di sant Lamsar, Diamaguène, Sicap, Fass Mbao, Petit Mbao, Grand Mbao, Zac Mbao gi ma dëkk, maa ngi sant bu baax. Rufisque, Tëngéej, bàyyi ma kenn. Maa ngi sant ñëpp, Caare, Yëmbal, Buun, fépp daal, Pikine, banlieue bi, maa ngi sant ñëpp di gërëm, ndax keroog daal ñëpp a ma teewal. Waaw, ñëpp a ma teewal keroog.
Ñëpp la teewal. Sa combat ak Ada Fass bi mu taxawee léegi, yaakaar naa ci 3 mois jàpp 4 mois la toll nga waajal combat bi. Coly Faye, ci lan nga gënoon a concentré wu ci préparation bi?
Entraînement, entraînement, entraînement. Non, dama doon def trois séances. Dama doon yeewu 4 heures du matin ñëw géej. Fii laa entraîné si buntu kër gi nii, fii ñu aj gaal bi nii. 4 heures du matin damay yeewu ñëw fii. Su ma entraîné physique ba ay 5 heures bu bàyyi di julli ba 4 heures, 3 heures demi laay jóg. Balaa may solo ba pare 5 heures jot, damay jóg sangu, douche, toilette bi, affaire yooyu noonu. 4 heures jot ma wàcc entraînement. Damay entraîné bay 5 heures et demi ma arrêté, bu bàyyi julli ma arrêté, ñëw appuyer, yéeg ci kaw, sangu, tëdd. 6 heures pile ma yow dem salle. Su ma jógee salle ma ñëw nelaw ba ngoon, ma dem contact.
6 heures ci ngoon wala 6 heures?
6 heures ci fajar gi.
Nga yeewaat.
Waaw, laa yeewaat dem salle. Yenn saa su ma ñëwee du ma tëdd, damay toog nii nekk sama téléphone ba 6 heures jot, moo ko nee dem salle. Su ma jógee salle ñëw, su ma ñëwee daal, su ma jógee salle dama ñëw fay sama téléphone, ma jox ko booy ñëw bu ko ma tëdd dalu ba ngoon, ma yeew dem contact. Léeg-léeg ma yeew añ, léeg-léeg du ma yeew añ.
4 mois yëpp noonu nga ko jàpp?
Yëpp noonu laa ko jàppoo. Bu combat bi desee 2 semaines daal laa arrêté matinal bi. Waaw, laa arrêté matinal bi, di dem deux séances.
Trois séances yi, ndax bi nga ko def doon nga am ku lay contrôler, coach, wala da nga ko doon def ak sa xelum bopp?
Trois séances am naa coach. Fajar gi man maa yóbbu sama bopp. Fajar gi moom may entraîné sama bopp, ndax nekkul fajar, ndax nekkul ñëpp mu mën a yee heure boobu noonu. Fajar gi moom may entraîné sama bopp, mais deux séances yi dañ ma koy diriger. Waaw, 4 heures du matin moom may entraîné sama bopp géej, mais salle bi ak équipe ba dañ ma koy diriger moom. Waaw, dañ may defal may def. Yow ñëw nga salle sax, nga lu nekk salle, waaw.
Côté lekk bi nag, alimentation bi, kan moo ko géré woon?
Nice.
Rak moo ko géré woon?
Rakk ji moo ko géré woon, Caat Bindis ak Mariama ñoo ko géré woon, ak maire bi ak soxna si, ndax soxna si xaw naa ko sori tuuti nag, mais koor gi ba koor gi jeex moom soxna si moo géré lépp, waaw.
Mais danañ la xoolal li ngay lekk.
Waaw yow.
Wala yow loo jot dóor?
Lamine, ñun ay Baay Faal la, dañuy jéeg lañ jaxase sax teg nii lekk.
Sportif nag boo xamante ne da nga war a nekk professionnel, du dëgg la, mën nga nekk Baye Fall, mais bu fekkee nag da ngay suivre benn métier, il faut tamit nga dem ci ak professionnalisme bu mat sëkk, xool lan nga war a lekk, ban heure nga war a lekk ak ban heure nga war a.
Non, man ama ko moyen boobu, dëgg fa Yàlla. Moyen boobu bañu ma ko, mais dama ko amul. Aw ma ko, ma ko defal. Yenn saa yi maa sama gars yi dañuy toog nii duñu yor, man dama yor, mais après damay xool maire bi, booy xoolal ci waañ bi, affaire ceeb moom fa ñu tàngal toog. Barke Yàlla, li ma reeree ceeb sax moo ëpp li ma reeree leneen, waaw.
Nga jël combat bi waajal ko ba seen dernier face à face, nga ñëw stade Iba Mar Diop, face à face bi tàng trop, yaa ak Ada Fass ngeen am nu ngeen waxee, yéen nit ñi ñaawlu ko kàddu yooyu noonu, ah waru leen wax loolu, ay malfaiteur, kaso, mosoo signé mandat de dépôt. Est-ce que am nga ci regret boobu ak léegi?
Lamine, gars yi xam nga problème bi, wax bu amee signature amee, ñun mag Ada Fass ba léegi kenn waxu ba saaga.
Saaga wuñ ba léegi, dépassé wuñ. Si ay cadre lu jaay làmb ji lan doon def. Kenn dépassé wul, kenn saagawul, kenn jéggi borne. Kon gars yi bu ñu jàpp suñu wax boobu bu ko garaal fii, nit wax na fi lu ne. Nit taxaw si, nit taxaw na fi ci média yi saaga te mujjul fenn. Man ak moom kenn saagawul. Da doon jaay suñu làmb rek, bu jeexee jeex na. Loolu kese la, mais du leneen. Gars yi bu ñu jàpp wax ji bu ko jël yóbbu ko fu wax ji àggul. Événement la woon rek, jàll na, jàll na.
Te événement bi réussir na, maanaam li ngeen doon def pour jaay événement bi la, dafa événement bi dafa mel ni nga daan wala nga daanu yëpp, sentir nga ne événement bi réussir na.
Non, réussir na, réussir na bu baax sax. Donc promoteur bi kontaan na, amateur yi kontaan na, ñëpp kontaan nañ. Ñun daal ñoo desee kontaan, ndax ñu mënuñoo kontaan parce que ñoo am defet. Bu ñu amoon defet, bu ñu amoon ndam si lay gën a neex. Mais liñ bëggoon ci promoteur, liñ bëggoon ci làmb yëpp am na ko. Waaw, ñun daal en tout cas Sénégal yi leen wax, bu fekkee man ak Ada Fass wax na fi benn wax bu ñaaw, ñu ngi leen jégalu bu baax. Jëlee ñu ko woon ngir dara, ngir jaay làmb ji la woon kese. Waaw, ba léegi ñun mosu ñoo taxaw ci média yi saaga fi nit te duñ ko mos a def. Waaw.
Loolu am na solo, dinañ ñëw ci combat bi, mais balaa ma ñëw ci combat bi, dañu gis ni avant ngeen di bëre, Sokh ak Franc ñoo bëre du stade bi. Yéen tamit donte tëju leen porte yi, mais du def ngeen ko loo xamante ni yaakaar naa ne bi nga commencé bëre ba léegi mobilisation boobu noonu mosoo am combat bu mel noonu. Làmb ji xale yi ni ñu ko commencé def, ndax jàppoo ni menace la ci mbëri mag yi?
Dañuy ñëw seen kaw de pour mbëri mag yi nii. La mi waxoon naa la, nee naa la arène nationale, waxoon na maa leen koy wax ci benn interview, nee naa arène nationale ci Siteu lay muslu, mais ñun dinañ ko def noo xam ni fu ñu waxatee arène nationale dinañu bàyyi xel. Franc Sokh ni nga def rek lañ ko def de, liñ duy rek lañ duy waaw.
Loolu jàppoo ni menace la ci mbëri mag?
Menace la si ñoom kay. Imagine lam dañuy waxante dëgg, mais promoteur yi tamit lamb nañu gëstuwaat quoi. Ñun li ñu fay mbëri mag yi, xaaj bi xaajaat bi fay ñu ko, te mbëri mag yi li ñu dugal ñun moom la ñuy dugal. Te ñooy daa combat, te mbëri mag yi li ñuy fere la ñuy fere ñun. Barki alxuraan karim, li ñuy regroupé la ñuy regroupé, li ñuy taal ci cin la ñuy taal ci cin, li ñuy génne sarax la ñuy génne sarax, li ñuy dugal ci mbooloo la ñuy dugal ci mbooloo. Bu leen ëppul mbooloo sax ñoom du ñu ëpp. Am na mbëri mag yoo xam ne ñu leen woy VIP, ñun li ñuy dugal ñoom duñu ko dugal, te gars yi leen jox ci leen fay. Kon gars yi ñun nañu gëstuwaat bu baax, xam ne ñun dañuy dundal làmb.
Ok, loolu am na solo. Ñu gis nga teel a dugg ci stade bi 14 heures, xaw ma avant 14 heures ñëw nga ci stade bi. Lan moo tax loolu?
Waaw, teel a pare rek ci lépp, teel a pare ci lépp. Dama doon jël sama ndam, sama ndam laa doon jël si. Man maa dem ba si biir yàq sama làmb, boole si yoo xam ne bokku si, def lu ma warul def, laal lu ma warul laal.
Dinañ ñëw ci loolu.
Waaw.
Dinañ ñëw ci erreur yi. Teel a sumeeku bi nag.
Waaw, mooy li ma la wax rek, sama ndam laa doon jël si, sama ndam laa doon jël si. Damaa dem ba ci biir boole si lu si bokkul.
Lan la?
Waaw, mooy yi ma def rek, bëri noo xam ne waruma koo bëre ak lapin boobu ma tulli noonu. Loolu du sama wareef, du sama tayeef tamit. Mais wax sénégalais yi, ma leen jégaluwaat ci loolu. Yàlla su borom sax laa ci jégalu, ndax loolu yàlla laa ci tooñ. Te tooñ ma ci kenn, ndax amaana lapin bi ni nga ko jëlee teg sama kanam noonu, bu doon nii la sax noonu laa koy def, wala bu doon gaynde noonu laa koy def. Ndax instant yooyu man def naa ko, mais ba léegi moom la wax lii moo tax ma def ko. Nit da ngay def ba pare di réccu. Defet bi jàpp na ma de, mais barki alxuraan lapin moo ma gën a jàpp. Bi ma tëddee si guddi noonu laa amee lu ma naqari, ne la moo fajar xaaruma defet bi, xaaruma dara, lapin moo ne sama xel, ndax loolu mala la xamul dara, moomin la. Mala man noonu laa fonkee mala. Barki alxuraan loolu dama ko def ba pare di ko réccu. Man ma la wax lii moo tax ma def yow Cheikh mu ngi koy fëlax pour bañ ma laal ko, mais ñu bari comprendre ñu foofu. Billaahi ba léegi man ma la wax lii, dama ko bi ma ko tulee arbitre dafa naaw sama kaw, daw ba ne ma booy nelaw nga la ma wax, ma ne ko nice. Billaahi.
Jàpp nga ne lapin boobu am na lu mu la yàqal ci bés bi?
Lu ma dal rek moo ma ko yóbbee. Lapin boobu lu ma dal moo ma ko yóbbee. Gisoo fa ma ko rayee, fa mu dal fa laa daanu. Seetlu woo lool, fa mu dal fa laa daanu, mais yàlla baax na daal.
Da ngaa tombé ci piège Ada Fass.
Waaw, damaa potax si piège am, dama ko doon piège far man ma potax si piège bi.
Léegi ci biir combat bi, arbitre sifflé, lan nga décidé woon? Xeex ak moom? Parce que gis nañ nga tooñ ko, mais dëggaloo sa bopp ci xeex, maanaam continuer woo xeex bi. Lan nga décidé woon avant?
Dégg nga, avant ma jaam dama ko doon dóor ba mu tëdd. Waaw, contre attaque laa bëggoon bëre ak moom. Dama koy dóor te moom du ma jàpp, te heure ma ko bëggee jàpp jàpp loolu laa bëggoon décidé woon pour bëre ak moom. Mais dama dem ba si biir bu ko daan kut ka kut boobu wóolu naa sama entraînement ak sama doole ak li ma liggéey. Ma ñëw bu ko daan kut ka kut, loolu mënoon te sa doom sax boo koy dóor dafa am noo koy dóoree. Waaw, keroog moom dëgg fa yàlla kenn jàpp ma ci galaaj, kenn yàqalu ma, amul mbindeef bu ma mën a yàqal, kenn yàqal ma, kenn def ma dara. Man maa yàqal sama bopp, man maa def lu ma warul def. Ñi ma àndaloon ñëpp ma yéene ndam, ñëpp ñi ma ñëwaloon ñëpp. Te bis bi man nit ñi ñoom sax ñoo ma gënoon a bëgg.
Sa erreur ci biir combat bi lan la?
Waaw, sama erreur mooy ni ma bëree.
Mooy li ma la wax rek, ni ma bëri na waruma ko woon a bëree.
Waaw, wax ñu.
Arafat ni ma ko naaxee noonu, heure bu man fi ma taxee fii ba suba du ma song, te heure bu ñëwee dama koy gis, bu ñëwee dama koy bal ci géej moom. Mais fi ma defee erreur mooy li ma ko naax rek taf ko plaqué. Li ma ko naaxee dama waroon taxaw jéem a teewaat sama benn loxo ba pare, dama ko waroon naax rek sama droite bi dóor ko, pompé ko ay uppercut. Soo sama uppercut ma ko jot dóor rek ba kanam toj na. Waaw, mais loolu yëpp du feeñ ndax man maa daanu. Di jégal waa samay supporter bu baax, dina wax lii bor la, man maa leen ko ameel te dinaa leen ko fay incha Allah rabbi.
Est-ce que juumoo le fait que nga daan général dem jëli Ada Fass?
Non, juum ma, lamb la, lamb la. Xam mooy problème bi. Non, xam mooy problème bi. Yooyu gars yi, il faut ñu comprendre leen. Lamine, yow xam nga ne man ñi ma war a bëree, su ma nangu woon a bëree man kon bëri naa bu yàgg. Lamb ñi war a bëree ñoo nangul bëri seen biir. Ku ne da ngay bëgg a def sa bopp VIP.
Non, soo gisee ma wax loolu tey, am na ay mbër yu ñu la doon proposé nga bañ leen, comme Pape Ndoye, da nga koo njëkk a bañ. Bi ci des Jackson proposé nañ la ko nga bañ ni doo moromam xëy suba.
Jackson la moo tax ma bañ. Ménagère am ni moo bëggoon tëgg làmb pare ni ma ko bëggoon a proposé, maanaam bëgg ma ko proposé, ça veut dire que Jackson boo bëriwul Jackson doo bëre, da ngay bëri Jackson far fos. Loolu kenn du ma ko def. Di ma woo di ma forcé, ma mujj la laa ko bul ma wooti, maa moom sama téléphone, bul ma wooti, da ngay bëri diw far fos, loolu fa la am. Mais man tamit ñi ma Lamine nañu waxante dëgg quoi, man li ma fi def maa ngi bii mooy sama 21 combat fii lamb yi ko ma bañ waroo maa bañ. Am naa defet de, mais teewul barki alxuraan ñi ma war a bëre damay bëre ñoom far fos, mu neex leen mu naqari leen.
Ñeen nga war a bëri instant bi, ñeen ñoo nekk ci yoonu ko?
Sama yoon ñi fi nekk bari nañ ci daanu sox dafa daanu ma daanu, dafa daanu ma daanu, te ni mu duy stade la duy stade, maa gën a baax palmarès, maa gën a riche palmarès, na ñu bëre man ak moom.
Soq diisul ci yow?
Bon, man benn mbër diisul si man, amul mbër bu diis si man. Man maa ñëw yàq sama làmb rek, bor bi dama koy fayaat.
Ci soq ngay jaar pour fay sa
Bu ma nangoo jël kay, bu ma nangoo jël ma fay ko. Xam nga ni bu la nangoo jël, nit bu taxaw ni bëre maa mënoo ci dara, mais bu ma nangoo jël ma fay gars yi bor bi.
Soq instant bi gaynde bu blessé la, est-ce que doo xool leneen?
Moom bu dee gaynde blessé, man gaynde bu lan la?
Laaj naa la ko, gaynde bu lan nga?
Maa gën a blessé fuuf.
Yow est-ce que doo gaynde bu tax?
Maa gën a blessé Lamine. Lamine nga gàlle bi dama war a jiitu fii jënd gàlle. Man su na famille laa Lamine, barki alxuraan xaalaa, mais su li topp sama ginnaaw dafa bari. Samay mag, samay rak, samay xarit, sama papa, sama yaay, ñëpp sama ginnaaw lañ yaakaar. Te man dama teel a fondement famille, dama teel a am soxna, am njaboot, amay doomi ndaw. Man dama war a am gàlle. Lamb ji dugguma ci sax pour caaxaan wala nii, moo tax du ma bàyyi. Am naa defee naqare ma trop, du ma bàyyi, damay dem gën a suul samay tànk ndax dama gëm ni lamb ji dama ciy am dara, incha Allah dama ciy am kër moom. Billaahi wallaahi taalaa, su ma deew si kàttanu Yàlla naa ko am si lamb ji, si laa fas yéene teral samay waajur.
Léegi bëri nga keroog daanu, lu ko jiitu am na ñeneen ñu nga xamante ne say xarit lañ, ngay ànd ak ñoom suba ngoon guddeeg bëccëg, ñu bëroon ñàkk seeni combat. Seetlu bi nga xamante ne tey ñun ñu bari seetlu nañ ko mooy di ngeen entraîné, mais bu ngeen ñëwee ci géew, àq bi ngeen war a jox adversaire bi wala àq bi ngeen war a jox seen bopp, concentration bi ngeen war a def, du ngeen ko def, mais da ngeen di nekk di rouber de gauche à droite. Ku seen combat yu bari ñu am na ñu jàpp ni loolu moo leen ko xañ, ndax ñooñu ak bokk nga ak ñoom xalaat?
Non, fii ku nekk sa xalaat ngay wax rek, ku ne li nga gisee ngay wax, xëy na ñoom loolu lañ gis, mais ñun moom gis ñoom. Mais sama lamb ji moom li ma la wax rek Lamine, loolu moo ko yàq, kenn yàq ko, maa ko yàq, maa ko yàq. Kenn ku ne moom lamb moom bu amee kenn da ngay gis sa gis-gis rek, ku nekk fi ngay waxee. Waaw, ñooñu moom loolu moom du ma loolu dama koy bàyyi ñoom rek, ñoom nañ gis loolu rek, garaawul. Waaw, xëy na nag ni looy gën di màgg sa xel di gën di màgg.
Ren da ngeen a perdre derby yi ngeen am yëpp de seen diggante ak Fass, lu xew? Fass dañ leen maîtriser wala lan?
Non, mais loolu sax defet moo ñëw rek. Defet bu ñëw ni nga ko amee daaw, maa ngi nii général dama ko dóor dóor yi métti daan ko daaw, ren ñu daan ma, comme noonu la demee rek.
Ñu daan la, Pam Ndoye dugg na fi ci seen biir am fi ñaari victoire, Ada Fass ñëw ah sotti affaire bi.
Nañ fi jënd kër, làmb la, déggoo ma la wax, yet moom dañu koy aalaat, ku ñu door dañuy fay. Ale boo gis am na retour, ale boo gis am na retour, yàggatul dara, man ak moom fii ak 3 ans nañ bëriwaat, 2 ans.
Ak Ada Fass.
Billaay, lu garaaw la, man ak moom dinañ bëriwaat fii ak 3 ans wala 2 ans dinañ bëriwaat. Vraiment Balla Gaye Modou Lo mooy man ak moom bëri moom dinañ ko defaat incha Allah rabbi, te lu ma gëm la te lu ma xam la.
Kon baax na, te su boobaa da nga jël revanche.
Revanche la bay jël revanche, ñëw jël sama ndam, lu ma def rek dinaa ko fayoo incha Allah.
Kontaan naa ci yow.
Nag ndaanaan la, ma koy ñaanal Yàlla ko ndam li jik. Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla ko ndam li jik, moo ñi muy àndal ñëpp di leen ñaanal jàmm, di wax waa ko ñoom ni nga ko taxawoo noonu la. Mbër sa doomu gox bi bëri yi noonu nga koy taxawoo, balaa mooy mu leen ci dara. Ñu leen wax li ñu war a def lan la def ñoom, Ñun tam def nañ li ñu war a def. Autorité Thiaroye dañ bàyyi xel si man, si ñun sax laa, ñun mbëri Thiaroye dañ bàyyi xel si ñun mbëri Thiaroye. Ñun fii lañ dëkk, bu ñu amee ndam yóbbuñu ko feneen, fii lañ koy indi. Lu mu guddi guddi fii lañ français, fu mu mënti dem voyage ak fu mu mënti dem, bu ñu guddee muy fajar bu mënti ñëw fii lañ jubal si. Mënuñoo am lu gën a rëy Thiaroye. Kon ñun nañ ñuy bàyyi xel. Ñu dëkk Thiaroye fii lami laa la barki Seydina Mohamed, li fi dëkk ci milliardaire dëkkul fenn. Kenn ni ku ci bëggoon a jënd Thiaroye da nga koy jënd, mais nañu gestu. Ñun seeni doom lañ, seeni mag lañ, seen rakk lañ, seeni jarbaa lañ, seen xarit. Nañu gestu bu baax di ñu bàyyi xel. Gis nga booy yi nii kenn déggoo li ma la wax, stade bi barki Seydina Mohamed, bu fekkoon ne autorité Bamba Fall fii la dëkk, stade dama koy tëj. Kon waa Médina bu ñëwee duñ dundu ko. Billaahi, booy yi nga gis ni seen digg ñoom ñoo ko jëndal seen bopp de, ñii 5000 2000 jëm kaw, barki Yàlla.
Bég naa ci yow.
Bokkul ak kun may 10 bloc, bokkul ak kun mayul dara. Bamba Fall nag ñu koy lancer message, ñu ngi koy nuyu au passage, di ko sant, di ko gërëm, di wax ne beneen yoon de bu ñu ko tëggalee làmb nañ yemale ñaari mbër yëpp, may kii may kee. Boo nekkee pare na nga may kii may kee, mais bul féete côté, ndax moom fi mu taxawee la quoi, position bi mu taxawee la, warul féete ci benn boor rek. Même bu dee benn bloc rek waroon na ma koo may ci nu mu gën a rafetee, ndax man a ñoom déggante nan ban patienté loo ma. Bakary ma ko Bakary mooy ñi tëggoon làmb ji ah. Mooy ñoom, mooy ñi tëggoon làmb LP Bakary.
Loolu Lamine laa ci xam quoi.
Non, man Bakary maa ngi koy sant bu baax, kooku borom baax la. Bakary kooku def na ci ay démarches yu am solo. Ñu ne def na ko billaahi pour mu am jàppale si làmb ji rek. Damay jékki-jékki toog, damay génn voyage sax mu woo ma téléphone, mbër defal nii ak nii. Maa ngi koy sant bu baax. Loolu yëpp da see jublu woon bëgg sama mobilisation gën a jëm kaw rek. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant samay xarit waa récupéré dal jàmm mbeex mi, waa mbar mi, waa ruqu cëm, bàyyiwuma kenn. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Kérémé Papa Diop, maa lay sant bu baax, di la gërëm, di sant sama gaay Baye Fall yi, bàyyiwuma kenn, ay ñoom as seen mafia bi, ay Cheikh Abou Ndiassé, maa ngi sant ñëpp, bàyyiwuma kenn daal, sant naa ñëpp, ku ma limu rek xamal damaa jum.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, bés bi yegsi na, dimanche 3 juillet 2022, stadium Iba Mar Diop, ñu ànd ci ak les arènes. Ñu daal di teg 3 millions, woote bapat bu mag ni fair play nag la ñu woote. Jël lamb ji daal di koy sargalee le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Ci bésu le 3 juillet ñu ngi ciy xaar nag képp koo xamante ne ni champion nga, ndaanaan nga di dund lamb. Bés boobu bésu lamb la, bésu aada la, bésu cosaan la, ndax bés bi Ndey Faatu Adama Jali la voix d'or moo koy way, ànd ci ak keneen ki nga xamante ne ni moom mooy Maodo Faye le grand tambour. Dugg bi nag 2000 francs dong la, foo mën a toog, loose bi 5000 francs.